Kaw Ousmane. Ñu am question bu la laaj, ma ne la question moom question d'actualité la. Muy la ñuy wax suukaru koor. Ñu xam ko nag ci réew mi. Mu nekkoon sax wax dëgg Yàlla, mu nekk tamit aada ju rafet. Mooy nit ki day sëy ci kër. Koor ñëw, dem jëndi suukaram, mu jënd tàndarmaam, wala sax mu jënd loo xamante ni ab gorom dana ko yittewoo, ñëw jox ko ko ngir non seulement am ci tiyaaba, waaye luy rafetal diggante bi. Wala sax sa njëkkee, maanaam ki nga xam te mooy sa rakk borom kër wala magam, ak ki nga xam te ni moo la wàcc nga jox ko ko. Donte nag liñ ko gën daan def mooy dëkkandoo yi nga xam dañoo ñàkk. Waaye lii moom ci biir kër gi lay xëy. Mu nekkoon wax dëgg Yàlla tamit lu nit ñu bari rafetlu woon. Ndax aada la, donte lii te santaane ko, waaye nag aada ju rafet la. Waaye ñu dem ba léegi, au lieu que ma ñëw wala nit ki ñëw jël gorom jox ko suukar wala kii, léegi da ngay dem jëndi ji ganilaa wala nga dem jëndi lu bari ñu jox ko sa goro. Boo ko jox, doo ñëw jox ko ko rek, mais léeg-léeg sax nañu wut benn état major, ñu baal ma, da ngay jël ñenn ñi nga xam te ni xam ne ñoo lay tàgg ak yooyu, nga xam ne ngay ànd ak nga xam ne boo leen dem sax léeg-léeg di ko yóbbu, wala bis bi nga jàpp ne nga ko yóbbu, da ngeen di tëgg ak di fecc. Alias bi laa ci bëccëgu weeru koor yi. Léeg-léeg it nga gis ñoo xamante ni dañuy ne ci kër, nekk ay wujji peccor ga, kee jëkkëram man, kee jëkkëram man. Bu ko defee yow boo joxaaleele murum koor mi, comme maanaam murum koor mi sax, suukaru koor gi, maanaam da nga ci bëgg a wax ne kii kat sama jëkkër moo ëppale lii, wala koo xam ne ñoo bokk sax même borom kër, waaye xëy na kee fame mën nañ, kee fame mënut, te kee mën naa am fame koy jàppale, bëgg ci woon. Maanaam daal pëcc xoogu mu am léegi. Cheikh Ousmane, ban jàngat la ciy def?
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di kontaan trop ci laaj bi, parce que say laaj bi ñu yàgg nañ koo junj. Dafa am lu ñu ñàkk. Moom la ñuy jooy ba tey. Am na li nga xam ne diñ koo ñàkk. Su ma nee ñàkk nag, waxuma amatul de. Am na de, waaye bëreetut. Ay wayjur yi nga xamante ne ka jiitu day jiitu ak fu am amam mën a toll ak nu mu mën a ñàkk-ñàkk, mooy ku jiitu. Ku topp topp, ku topp toppaat. Wayjur yi diñ daa bañ ku amul. Man dund naag benn yaay boo xam ne bu suukaru koor jotee, ay gorom di ko ko jox. Ka ca mag ca kër ga moom mooy jox jabaram mu jox ko, mooy toog ba guddi jox ko ne ko lii bu subaa bu ñuy indi jox ma lii, bàyyi ñi ci des ci biir. Yooyu wayjur la ñu doon xaar. Tey nag ni ñu ko instrumentalisé def ko genre ñu mel ni ñu ko indi ay yeneen. Li ko indi mooy ñun di ñoo dem ba wàcc suñu yoon. Ndax kay soxna si kat bu fekkente ne ay njëkkam la nekkal di leen defal, kenn du ko ko tere. Lu tax kenn du ko ko tere? Mooy doom ju góor du suur kenn, waaye dafa di ndawal ci digg ndab, moom mooy safal tëbb yi. Yow mi jabar boo ñëwee, ay waa këram di la xoolee bëtu lu seen càmmiñ waroon def ci ñoom, maga ca ñoom, léeg-léeg nga rotal us tuuti jox leen, loola mën na tempérer seeni ardeur. Maanaam araignée yi ñu amoon contre yow, di la xool da nga leen di tàggaleeg seen doom, mais bi di la xool ba nga ñëwee ba tey sama doom mënutuma am ci moom dara. Loola mën naa wàññi lu bëri. Loolu nag mën nañ ko bañ a wàññee ci weeru koor, waaye mën nañ koo def comportement ci biir kër gi. Bu Alaaji andee banaana, séddale na kër gi yëpp lekk, bu ñàkk dee am yow ak moom ñàkk leen, ndax banaana bu dàq ci banaana yi mooy bu ñuy lekk ci biir mbaaju yi. Xanaa balaa ngeen di tëdd dina wut lu ngeen def. Bu dee meew defal noonu, séddale ñëpp naan, bu ñàkk dee am ñàkkal yàgg sa jëkkër. Meew bu dàq ci meew yi mooy bu ñuy naan ci biir mbaaju yi. Lii moo doon politique bi. Ramadan bi nag ak wut ay état major sellatut, amatuti tiyaaba, waaye am nga ci folklore. Beneen bi ci toppaat mooy bi ñoo dajeeg waajur yi nga xam ne àdduna da leen a këf. Seeni doom yi ku amul sax ci ngéntem di nga xam ne kii mooy ku néew doole. Waxuma la ngénte am, waaye boo dugg see ci kër ga, koo fekk doomam di bokk ak baraamaan yi digg ëtt ba xar ya, xamal ne moom la papam yorut. Koo gis doomam ku wàccee keneen boot. Léeg-léeg sax jëkke yi dañuy tànn ku ñuy dimbali ci ayam ak ku ñu dul dimbali. Am na ku leen amal njëriñ, am na ki nga xam ne xëy na dooleem yemb. Yor naa man mii xarit boo xam ne set aji Màkka yaayam day dem, bu yaayam jógee Màkka jabaram day dem seen kër ba ganale ge paase. Bu dul loola lañ koy gaaruwaale ca boppam ci gémmiñu meer ba lay génnee di dugg ci nopp borom. Bokk leen ñi dafa ñaaw de. Dërëm bii dafa dem ba dugg ci diine ji. Diine ji sax da cee ruur. Ah waaw. Am na sëriñ nga xam ne koppar boo amul koppar doo leen gis de. Waaye am na ci ustaas yi am ne boo amul koppar duñu la defal conférence de. Am na ustaas yi ne ah seeni oto yooyu bu ñu ko gaaree, carburant bu mot moo leen di tax a déplacé. Loolu dafa dem ba am dërëm bi dafa dem ba indi problème.
Man toog naa ci benn tudd, man ak benn paa, ñu ne kirtim. Caat bee doon ngénte, paa bi ne taaw amul, taaw mooy ku taawu kër. Ma ne ko loolu du dëgg. Mbir mi kor keroog gaa di maa jàpp nag may dig déedéet tudd bi moom kay kay, man ne leen fii laay toog ba lekk laa.
Waaw góor.
Te ku fi wax lu du waxul ma dajji la. Ah, sama daf cee rek.
Bu jeex tàkk.
Ma ne ko taaw mooy taaw ku taawu kër. Ma ne ko loolu day ñoom Maba Jaxu Ba waxuñu ko. Seen mag yu baax yi waxuñu loolu, seen idée la. Yéen ñi ngeen xam ne ay paa moo nin ngeen wal wal isa moo nin ngeen di dund monde xaalis, ku yor baax na, ku yorul baax, ay nuwa fi sax ngeen di sol, bu ngeen ko summee rek di ngeen a gis xaalis. Mais yéen yëpp li mooy lan? Loolu mooy indi problème yi ngay gis ci say kër sëy. Sëy xanaa xamoo ne xale yi léegi ni ñuy beroo dara taxu leen a beru lu dul pression boobu. Kër gi boo yorul sa jouru ngénte sax ñu xamal leen yoroo. Goro yi ñuy may jabar sax léeg-léeg ñu koy def, ah, am na ci goro yi koy def. Boo yoree sa ngénte ñu ñëw suba teel teral say njëkk, teral seeni goro, ndax xam nañ lu ñu fa joxe di nga ko joxe waat. Boo yorul dara rek meer ba dem Yoof, meer ba dem Yaraax wuti jënam. Waaye ba 6 heures ñëw tagalu mu sëram de tudd ngeen ba pare, ñun de tey di ñoo amoon fële Yaraax xaw ma ndaje nangam du ñëw. Yooyu dëkk bi moo fiy daw. Mais almuhim suukaru koor bu ñu ko mënoon sax abrogé bàyyi ko mooy lu gën.
Moo gën.
Mooy lu gën. Ku am sa goro, sa goro warul nekk Ramadan ba Ramadan. Man Ousmane Ba mii di wax ak yow dama koy joxe. Du ma ko yónni dabar nag, du ma ko yónni, man maa koy joxe. Te man goro su ma xastaloo sax am dara jaar ci yow nuyoo la ko. Ndax di ñoo ne boo fekkee mango witt ko, macc ko ba mu set, dem ji ko sa kër mu lay jurali mango. Boo dee gor fa nga jaaroon ba witt ko dee fa jaar ak kopp ndox, waaye ndax mango booboo la tax nga am mango di. Loolu rek a tax. Àdduna du cere waaye des na ko laalo. Waaye nii ñu ko andee folkloriser ko, man gis naa sax reeru tam xarit ñu koy yóbbu ay état major dar la tama ci yóbbu reeru tam xarit. Waaye lii mooy lan? Kon yii sëy mbir la yi nga xam ne day yàq. Te bu yàggee ñi yorul ñëpp di ñuy beru jàpp seen jàmbur. Ñu beru yëpp, ñu amul yëpp di ñuy beru. Gis nga suñu doom yi nekk ci gaal yi di fi dee. Da nga defee ne état bi la. État bi responsable ndaw la ci am. Li ci bëri ci kër yi la.
Surtout.
Ku yor sab njàmbaaraa la lay jox, ku ñàkk sab yambaraay moo la xañ. Loolu la ñuy dund ci kër yi. Xam nga ka bewoon ca jamono yi kii kooku ñu ne xaaru ne woon xaala innama utiituhum ala ilmin indi, sama xam-xam moo ma may sama alal. Am na waxuñu ko waaye ñu ngi koy jëfee de. Kee moom daa dëggoon fit yabaate ba wax ko, waaye ñi am nañu koy dund.
Allahu akbar.
Jàpp ne ñi ñu am Yàlla joxu leen ko, ñoo ko jox seen bopp, seen njàmbaaraay moo leen ko may. Loolu moo ëlli problème bi ci sëy. Waaye nag jigéen ñi lu jar di yedd lañu.
Surtout.
Ñu delloo si seeni xel. Yëg ne tey yow ëllëg sa morom. Mbàtt du njëkkee fees mujjeeku.
Déedéet.
Te la olof yee koy wax de. Mbàtt du njëkkee fees mujjeeku. Tey yow ëllëg sa morom. Mën ngaa am tey ba am mu nga xëy ñàkk.
Wallahi bari na sa lool sax kay.
Te man am bi dama kaa ragal. Ñaar tax na maa am soof ma bañu ma ko de. Bëggoon naa am bay dimbali waate. Maa ngi sant Yàlla nag.
Alhamdulillah.
Waaye jeex ba ko fi mbaa mu jeexal bala fi, jeexal ba ko fi mbaa mu jeex bala fi. Demal Dakar, danañ la woon dof bi nga xamante ne 1980 ci millionnaire u Sénégal la bokkoon.
Allahu akbar. C'est ça.
Xam ne Yàlla mayel wu day dénkaane. Nañu delloo si xel.
Surtout.
Nañu delloo si xel waajur yi nga xam ne ñoom la seeni doom takk jabar. Nañu yemale ñëpp. Ku am nañ ko boot, ku amul nañ ko boot. Amoon naa benn maire Fass Mbao, maire bu def lu rafet. Ñaari doomam a dem Italie bàyyi kiy jàngale alxuraan taaw bi. Doom ya ba ñu demee ba Italie ba ñëw ba commencé di kii, daf leen ne carrément balaa ngeen may yónnee benn virgule, bëgg naa seen mag ji am kër comme ni ngeen amee kër, ngeen tabax ko mu ne kocc. Ñu tabax ko mu kër kocc, mu dem toog ca moom. Ne ku ñëw na ko ziar si tey mooy seen baay, ndax seen baay dundatul. Maire ba kookoo ko sang, moo ko defar, moo ko denc.
Allahu akbar.
Dërëmu tey du ma tax a bàyyi sama taaw bi, moom laa am, te lu mu yor a gën li ngeen yor, ndax yéen bu ngeen demee da ngeen di business, te moom day xëy di businessal Yàlla.
Allahu akbar.
Du ma ko jënd ak yéen.
Macha Allah.
Genre maire yooyu lañ soxla. Waaye yaay ji nga xam ne ku am rek yaa nga ca kaw, ko amul ñu detteel la. Mi ngi ci kër yi na sëy ak a cee bëri. Am na yaay yi nga xamante ne pare nañu pour bàyyi seen taaw ngir caat ma yor. Ku xasa yor sax kenn ñemewutu ko yee fajar mu julli, boo ko yee du fay courant ba du fay ndox. Ka yorul nag moom xëy ñu xep bu amee moom problème sax ñu dem dégg ne ko yaa ko war a xam nag, yaa ko war a mujj ñu ngi noonu. Yii nag sëy moom fii ak mi ngi fi. Ah, wax dëgg Yàlla jamal maa ngi dikk lay doon, waaye day metti, day naqaree lijjanti de. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla déggloo diine.
Amiin, amiin.
Yàlla na àdduna tuuti suñu kanam. Allahumma laa taj'al fi dunya akbara hammina. Yàlla bu Yàlla def àdduna suñu yitte bu gën a rëy.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla dimbali ci loolu.
Amiin, amiin.
Ndax àdduna kat, wax dëgg Yàlla, day ware, daarul xuruur la.
Wallahi.
Daarul xuruur la. Loo fi yor rek da nga koo doon.
Macha Allah.
Loo doon nag, jàpp nga ne bés dañ ko doon ci yow.
Macha Allah.
Man lii ma sol tey dama ko doon saa baay. Loolu doon borom kër. Man maa ngi xalaat sama taw bee doon ma.
Allahu akbar.
Bu dee lii moo am nag, te ñoo rafetal suñu mujj.
Yàlla.
Dañuy rafetal suñu mujj.
Macha Allah.
Cere guddi lañ koy lekk, waaye bëccëg lañ koy waajal de. Suus na bala suusut, laalu bi sax dama saful, loolu bëccëg lañ koy xool, kenn du ko xool guddi de. Sëy xam na ci dara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah
Aleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Cheikh Ousmane, ñu lay jaajëfal bu baax ci jotaay bu am solo bi nga nu indil, rawatina suñ tomb bi nga xam ne moom lañ mujj woon doon la ko laaj, muy wàllu suukar koor. Wax dëgg Yàlla, nga développé ci lu am solo nag, wax ci tamit wax yu daw yaram, nit li ci histoire yu yéeme, histoire yoo xam ne non seulement histoire, ñaari histoire yoo xam ne na ko cee jàpp. Benn bi mooy nit ki war na cee jël exemple wane ne lii kat lu ñaaw la, man du ma ko def. Waaye benn bi gis ne lii kat lu rafet la, nu ma ko def. Mooy ki nga xamante ni ndeysaan nett li nga ko, mooy bu yenn doom yi, jabar yi yoon ni doom yi waroon a joxe, doom ji amul, day toog bu guddi mu dox jox soxnaam, ndax bu say morom di joxe, ñëwal joxe lii. Xam nga loolu exemple bu rafet la. Macha Allah. Ki nga xamante ni tamit ndeysaan bu demee màkk, bu ñëwee, day gaaruwaale doom yi nga xamante ni moom la jabar yi, doom goro bi nga xam ne moom la doom ji amul. Ak keneen ki nga xamante ni tamit ba ko ay yenn doom yi am naree dimbale, da leen dimbaleen seen mag, seen mag ba ndax mooy seen waajur. Yooyu tamit nekk lu am solo moo xamante ni wax dëgg Yàlla, tontu lu am solo nga ci indi. Wane ne tamit lii di suukar koor nekk na loo xamante ni tamit sunu aada la, waaye li nga jàpp mooy dañ ko war a approché, maanaam dañ ko fee war a toxale ngir lan li muy jur. Ndax nga wane lu am solo mooy nit ki nga war a defal lu baax, surtout sa goro, waroo ko yemale rek ci weeru koor yi. 12 weer yi war nga saa boo xëyee am loo ko ci defal loo xam ne mën naa remplacer tey la nga doon wut ci moom ci suukar koor gi. Nga wan nag suukar koor tamit li ko nit ñi joxee léegi, nga xam day dem wut état major boo xam ne moom état major bi moom lu leen lii seen programme mooy suukar koor bi, su may dem ñu ànd ak man. Nga ne loolu folklore la, waaye nekkul ak jaamu Yàlla, te suukaru koor dañ cee waroon a jaamu Yàlla. Kon Cheikh bi, ñu ngi lay jaajëfal baax ci tontu lu am solo li ngeen indi.
Barakallah fiikum.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Xam naa dañ ñëwaat ci yeneen jotaay ci koor gi.
Incha Allah.
Yoo xamante ni day jëm ci sunu mbokki soxna yi ak ni ñuy tege ndog yi ak yeneen jafe-jafe yi ci am ak yeneen bunt yoo xamante ni daal dafa concerné weeru koor yi ñu nekk ak sunu mbokk yi soxna yi, incha Allah. Te ñu gis ngay ci def ay waxtaan yu am solo ci groupe WhatsApp yi.
Barakallah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah.